Salaamaaleykum, yéen a ngi ak Sala bu seen émission Feemu fi ak feneen. Ay ci féeti jàll na, restant yaa ngi ci frigo bi, bu ko kenn sànni. Ñëw leen ñu def ko recette. Am nañ pomme de terre, xolli ba mu set, raxas ba mu set, def ci casserole, def ci xorom, def ci ndox, teg muy bax. Voilà, ñu ñëw, gis nga ko, suñu ginaar bi desoon na ngi nii, duñu ko yàq, duñ ko sànni. Lu may def tout simplement mooy prélever chair bi. Voilà, gis nga ko, man poitrine bi laa utiliser, gis nga ko noonu, dindi yax yi, daal di jël carcasse bi, seetali ko, jël li ci nekk chair yépp. Voilà, gis nga ko, dama koy utiliser yépp parce que carcasse boobu après bu paree mbalit la jëm, mais cuisse bi ak aile yi après dinaa ko utiliser pour leneen. Voilà, léegi ma jël sama blanc de poulet nag, daal di ñëw commencer di ko dagate. Mënoon naa ko dugal ci mixeur, mais pour bañ mu réduire ko en bouillie moo tax damay jël sama temps, jël sama paaka dagate ko. Voilà, su ma ko dagatee nii ba mu sew, damay jël paaka bi jàllalewaat ko ci tout simplement comme nu ngeen ko gisee noonu, pour que ma am texture bu gën a sew, mais pas que mu nekk bouillie. Voilà, gis nga ko noonu, da nga ko ciy jaarale rek. Voilà, ba nga am texture boo xamante ni bi dee yu sew a sew a sew la. Ñu daal di jël suñu ay poulet, daal di koy réserver ci benn bool comme nu ngeen koy gisee nii, daal di teg de côté, ñëw ci suñu suite recette. Voilà, xool suñuy pomme de terre mu ñor, ñu daal di koy segg, bàyyi ba ndox bi yépp siit, ñu ñëw def ko ci benn genre saladier. Ñëw jël sama fourchette, doo fourchette bi laay jël rek di écraser. Voilà, ku am sa presse-purée tamit mën ngaa ñëw rek def, mais souvent damay bëgg di utiliser ustensile yoo xamante ni bii ñu bari dinañ ko am. Voilà, fourchette moom ñëpp ko am seen kër. Bu ko def ma def ci benn fromage Kiri, daa ci def fromage burger yi ñaar, nga xam au contact de chaleur bi dafay seey. Ma laal ci tuuti beurre, daal di ciy def fromage bi mix bu ma am la, mix pour pizza la, ma sànni ko ci. Bi gruyère la, ma râpé ci lu yem, mënta ñàkk. Ñëw laal ci tuuti semoule d'ail pour plus de goût, daal ciy def tuuti origan, mënta ñàkk, laal ci tuuti poobar, daal di ciy def tuuti paprika fumé, trop trop bon, am goût. Bu ko defee nag ma daal di ciy laal tuuti persil séché, mënta ñàkk, ko am frais bi tamit nga sànni ko ca. Voilà, daal di jël sama ginaar yi ma daggate woon, daal di ko cay def, gis nga ko, daal di commencer nag mixer. Voilà, daal di koy mélanger ko, mélanger ko, mélanger ko ba mu homogène. Voilà, gis nga ko noonu, su homogène, lu may ñëw def tout simplement rek mooy prélever benn boule. Voilà, su ma prélever boule, def ko ba mu rond. Bu rondwee ba pare, ma daal di ñëw nag daal di façonner côté yi ba mu normal, ma créer trou ci digg bi. Voilà, maanaam def ko forme donut, gis nga ko noonu. Su ma amee sama forme donut, jekki-jekkal ko ba mu normal, gis nga ko noonu, ma teg ci plat. Noonu lay def ba façonner sama saladier yëpp, gis nga ko noonu, teg ko ci plat. Ñu daal di jàll nag ci état bu panure bi. Ma jël benn nen, def ci meew bu bari, daal di koy bati. Bu ko defee sa panure du diis. Su nen bi compacté day diis. Farine bi tamit boo ko ci enrobé, da nga koy fëgg, dindi excédent farine bi yépp, daal di ñëw jàllale ko ci nen beeg meew bi. Ñëw nag ci sama chapelure, jàllale ko ci. Pour chapelure bi, man chips laa jël, mixé ko ba mu nooy, ma def ko chapelure, moo ëpp goût fuuf fuuf fuuf. Bu ko defee ma daal di teg sama dëwlin moo tàng, ma ñëw saaf sama ay donut. Voilà, su ma ko saafee ba mu doore, ma seppi, gis nga ko noonu, teg ci benn fen plateau bu am essuie-tout, mu absorbé excédent d'huile bi. Suñu recette pare, ñu daal di leen koy proposer. Jëlal ma lii, neex la def ba bëgg a dee. Ba pare les enfants vont adorer lii. Xam nga ni moos moo gënoon teg ginaar bi ci frigo bi muy yàqu. Voilà, xale yi dinañ ko lekk, ils vont bien aimer. Bu ko defee nag may profité ci vidéo bi di leen wax bonne année à toutes et à tous. Waaw, Yàlla may ñu ñu fekkee déwén, ah, te ren nekk année bu neex a neex a neex a neex a neex a neex ci ñun. Voilà, lii laa leen indiloon. Surtout bu leen fàtte di aimer vidéo yi, di ko partager pour plus de visibilité. Merci d'avoir suivi.